Ñu dooree ko ak ca États-Unis d'Amérique, Alaaji Mouhamadou Diouf, Assane, boo sàggantul 36 pays yi nga xam ni moom la Trump daal ciblé nii daal dafa bëgg a génne seen ay doom wala ci wàllum immigration daal mu dakkal ko, wala sinon jox nañ leen date réew yi ñu jéem a confort ci daal ci anam goo xam ne bu ñu dugg ci réew mi dañ koy xool. 36 pays yooyu nag boo sàggantul Sénégal ci la ci da ciy bokk. Waaw.
Maanaam sant Yàlla su ma la déggee, Amérique dafa am doomi réew yu fa nekk yoo xamante ni dañoo bëgg ñu dañ leen a bëgg a wàññi.
a jàpp sax. Am na Waaw.
Waaw, Amérique de moo ko bëggoon son bu Amérique moo dem ba ndaw ña fa nekk nangootuñoo liggéey, dem ba nga xamante ni seen population mi ngay wàññeeku par rapport ak yeneen population yi. Am réew yoo xam ne ñu ngi tàmbalee ëpp États-Unis, ñu ubbi seeni frontière pour nit ñi gën a ñëw, bu ñëwee gën a takk sa jigéen ña gën a sëy. Bu ko defee Amérique am mbooloo mu bari, bu ko defee ñu bokk ci population bi gën a bari. Ah kay, ndax boo dee xool Chine leen ëpp, boo dee xool Mali leen ëpp. Yaa fi daan wax Mali gii, yaa ko daan wax dëkk bu ma masaan wax nga ne Mali, yaa fi taayu Mali ba ma ngoy si Mali. Yow hélas hélas mii dëkk ba masaan tudd mu naan Mali gii ko ëpp. Waaw, moo tax ma ngoy si Mali. Man maamu o wër na Yàlla maa tudd ab dëkk, hélas naa ma yow dëkk boobu Mali gii ko ëpp, France gii waaw ma ko tuddee hélas ne ma Mali ko ëpp. Ah.
Waaw, France Mali ko ëpp.
Waaw, ah waaw.
Mais yow da ngaa jógee ci population sax dem ci surface. Xam nga fi nga jógee ba ngay wax Chine nit ña ngay wax.
Waaw.
Yow yaa ngi ci ay population. Jékki-jékki rek dugg ci territoire.
Alaaji waroo da ko war a bàyyi bu
Déet, ba ne mu ne ma yaa ma ko wax.
Moo wax kay, moo wax tolluwaayu Mali. Moo ma ko wax.
Non, Assane Assane jeex na quoi.
Kon nag sooy bu buñ ñu fontoo.
Buñ ñu fontoo.
Waa États-Unis googu.
Heureusement bu làkk ñu àggale.
Ndax mënuñoo ubbi seeni frontière, xam ne mënatuñ suñuy doomi réew dem fa.
Non, pas ubbi de, Assane.
Dañ ko ubbi kay.
Mais Amérique pour nga dem fa da ngay remplir ay.
Déedéet, doo remplir dara, ñoo ubbi woon affaire yi bàyyi ko mu mel ne.
Bàyyi yaa nga bu njëkk.
Ah.
Yow ci lan yow ni ko rek gaaw nga.
Waaw.
Non, ubbi wuñ ko de.
Ah kay. Dañ ko ubbi
Mais booy fa dem dañoo am ay projet. Ku fa dugg am nga projet fi mu toll am nga avocat.
Non, loolu dara, loolu lépp pour ubbi woon pour nit ñi dugg la rek. Amérique bu leen Sénégal gi.
Waaw, loolu Chine de loolu amu fa, Corée amu fa.
Waaw, Sénégal gi rek bu ñu neexoon kenn du fi dugg. Mais ku dëkk bu toll ne Amérique ak xarañte gi ñu am ak ñu ubbi frontière nit ñi dugg dugg ba mu doyee ñu tëj.
Waaw.
Li fa dugg kenn mun laax nu mu toll. Léegi nag bu ñu demee ba tey ñaan dañuy segg ak dañuy kii nii, ma ni ña fa nekk daal dañoo dem di daan seen doole. Buñ leen fa jëlee dañ fay jógee.
Waaw, mais pourtant li ñuy wax Dañoo bëgg réew mi maanaam ku ci nekk respecté mbir yi daal.
dem daani seen doole feneen. Ñu ngi koy respecté ñoom bu ñu ko bëggee respecté mën nañ ko respecté, mooy nañ woo nit ñi ñëw ñu wutal leen ay kayit, teg leen si ay conditions, jox leen kayit wu leer fu ñu génn wane ko. Mais mënoo leen di iri di yóbbu tribunal, ñëw leen tribunal ñu àtte leen, ku ñëw tribunal bañ noppi boo génnee si bunt bi rek ñu jël la yóbbu la sa kaso ba. Loolu nañ ko bàyyi. Waaw, xamuma looy nodd heure bi. Waaw.
Ah Assane, heure bi ngay julli. Assane, heure bi ngay nodd yow.
Loolu daal du yoon, joxe hélas.
El Hadj, heure bi doon.
Waaye neex na waaye beneen bopp la def.
Tey sama dëkku maam mi ngi dugg, jërëjëf. Mali de Assane boole ñu ngi leen di tëkkaleeg fee Amérique. Alaaji Trump daal daa mel ni dikkaatam ba léegi. Daal des fois mu jël ay dogal yoo xam ne daal xam nga boo seetloo am na ay rumeur yu ñu fi doon wax ci Sénégal bañ naan dakkal na li daan dugg ci Sénégal ak yooyu. Ñu xool. Bi yoon nag daa mel dafa licencié ay pays. 36 Sénégal boo sàggantul ci lay bokk ndax am na ay doomi réew yi ñu commencé di dëpp. Ouais.
Waaw, xam nga Assane li mu wax noonu, xam nga dafa am démocrate yi am na beneen politique bu ñu doon bëgg a def. Loolu moo sabab li Assane di wax ni que ni soxla woon nañ bu baax a baax, moo waral ubbi gi ñu doon ubbi noonu yoon woowu. Bul defee ne américains yi gisuñu ko woon, mais ñoom la neexoon. Maanaam am na politique boo xamante ni bii moom lañ doon politique pour fas yéene gën a industrialiser dëkk baak yooyu, pour fexe dañu soxla woon benn main d'œuvre boo xamante ni moom lañu soxla woon, comprendre. Loolu sababoon na Ñu doon doxalee noonu. Mais Trump beneen gis-gis la, maanaam dafa nguur dafa jóge, nguur ñëwaat. Nguur gële amoon nañ benn gis-gis. Moo waraloon kii wut Nicaragua bi. Mais Trump ci loolu la politiquer pour wane ni ñii ñëpp di dugg da leen fiy jëlee. Loolu moom la def, bokkoon na ci li nga xamante ni bi moom la def ci Campagne am.
Moom la campagne.
Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci, parce que am na ñoo xam ni ñi ngi wax ci internet bi di wax ni li sabab Sénégal ñu bëgg ko cee boole, dañu bëgg a wax ne mbir mi, maanaam lii nga xam ni moom la nguuru président Diomaye wax, loolu moo sabab ñu boole ko ci liste yi, parce que dañu taxaw wax ni yëf yu chiffre yu faux yi nga xam ni moo fi am ak faux yëf yi fi nekk. Am na ñoo xam ni foofu lañ bëgg kii, maanaam dëgg gi nga xam ni moom la gouvernement bi wax. Foofu lañ ñenn ñi bëgg a diaboliser, jëmale yëf yi foofu. Xam nga ñun sooy bu balaa ñu lay respecté, da ngay respecté sa bopp. Respecté sa bopp nag bokk na ci teg say mbir ci yoon. Li dut yoon nga joxoñ ne lii du yoon, fexe tegu ci yoon. Maanaam même su fekkee ne di bi tey jii boole nañ la ci erreur boobu, ñi ko def ñi ngi ko def laataan nguuru président Diomaye Faye. Est-ce que xam nga ni son bu njëkk ba permis Sénégal fii da nga koy am di dawal bitim réew. Léegi loolu amatut, amatut bu yàgg, amatut bu yàgg.
Ci pays yëpp.
C'est parce que lan moo tax? Mooy tubaab yi dañ daan jóge bitim réew ñëw wut fii permis lijjanti ko. Gars yi def ci documentaire ba gis ni nga xamante ne bi noonu la ñuy lijjantee permis yi fii, ñu xam ni normalut ni ñuy wutee permis bi. Ba tax léegi ñu dakkal loolu. Dañ lay wax parfois ne la passeport diplomate Sénégal am na dëkk yoo xam ne boo ko fa tàllalee duñ la respecté. Lu tax? C'est parce que dañ koy jox ñoo xam ni yelloo wuñ ko. Ñu deen ko jox. Maanaam dafa am problème yoo xamante ni bi ñun suñuy problème la. Yaa ngi dégg? Dañuy jël ay nit di leen liggéeyloo, di leen fay, teg leen ci ay poste, ñuy jaay ay papier. Loolu ay pratique la yoo xamante ni bii tey bokk na ci li nga xam ni buñ la jëlee dugal la ci yenn yi, dafa am ñeneen ñoo xam ni ñoom ñoo la jaarale foofu. Mais tey nguur gi li nga xamante bu ñu woon fekk fi dëgg gii, maanaam comme ñoom ni ñu démarré nii, problème bii ñu nekk nii tey réewum Sénégal du ci ne.
Ci nekk waaye.
Kon lan moo fi indi kii laisser-aller bi nga xamante ni bi moom lañ bàyyi. Yëf yi ñu bàyyi woon respecté wuñ yenn, maanaam suñu démb moo ñu dab tey.
Suñu démb.
Jaar-jaar biñ doon niñ doon doxalee démb, pratique yu bon yi ñu doon doxalee. Pratique yooyu tey Trump buy sukkandiku ci loolu lay sukkandiku pour dugal ñu ci liste yi. Liste yi liggéeyu.
Ah, liggéey Ok, waaw, li passé la quoi.
la. Waaw, li passé niñ doon doxalee moo indi tey lii nga xamante ni bi mooy résultat bi.
Xam naa ne waaw.
Comprendre nga? Mais loolu nag.
Maanaam Macky bu fekkoon lu mel ni la liggéey.
Waaw, loolu nag da nga ciy jàng. Nguur da ciy jàng. Population bi jàng ci, parce que am na kuy taxaw tey di wax te fekk ne problème bi ñun ñëpp la. Ñun ñëpp ñoo war a seetaat suñu bopp. Xoolaat nu ñu war a doxalee. Assane Mesere daan ne man kat bu may wut këyit danaa ko jaarale ci yoon. Kam fay fekk tamit daan ne man mii de Assane mii bu ñëwee ci man te narta jaare ci yoon ma teg ko ci yoon. Comprendre nga? C'est que il faut que ñu xam ni pratique yi ñu doon def démb ak bërki démb, mu nekk ay doxalin yoo xamante ni bii jaarut yoon. Ñu xool. Loolu la nguur gi wax, parce que bu ñu demee ba wax la ne la réew mi kat tappale gi nga xam ne moo fi nekkoon, gouvernement bi taxaw wax dëgg gi. Ay sénégalais ne warutoon a wax dëgg gi. Dañu waroon a continuer li du dëgg di ko doxalee. Comprendre nga? Moo lay wan ne la sénégalais ñooñu di wax loolu amuñu problème ak ñàkku leen ñàkk a wax dëgg.
Dëgg la.
Daan ne dëgg gi même bu demee nii bul ko wax. Sénégalais ngay gis nit di wax ne waa saa yi li nga wax lépp dëgg la waaye bu ko wax.
Waaye bu ko wax, waa dëgg la. Dëgg la, li nga wax war na dëgg la waaye bu ko wax.
Fu ñuy poussé dëgg di ko puus.
Waaw, dëgg la.
Loo fay bàyyi. Bu fekkee ne dañ ne fii ah saa yow nag xam naa la yow moom mbirum dëgg rek ngay wax, yow moom jotaay ba sax bul wax. Koo dégg ñu ne la dafa naqari deret, boo seetee waxut dëgg.
Waaw si.
La plupart ku dañ naan no saa yi parce que dañ naan lii muy wax.
Waaw, waru ko wax.
Waru koo wax. Yooyu mooy wax ji.
Macha
En tout cas ñu ngi ñaan.
Mais en tout cas ñoom it nañ xam ni ñi nga xamante ni bi ñëw nañ tey, fas yéene nañu teg lépp ci siraatal mustaxim.
Macha Allah.
Te it population bi incha Allah daañu ci am.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue.